Taaral bis. Kon nañuy bàyyi xel amateurs yi, di leen woo ci bis yi, di leen jox kàddu ñu ciy wax. Ñaari mbër yi, kenn ku ci nekk mënuñ la wax ni nga mane, fi nga dëkk ak li ngay def. Journée bi yëpp, kenn ku ci nekk xam nañ ni nga mane, xam nañ tànk bi ngay teg, xam nañ ni ngay bëree. Kon loolu ñun dañ koy débat ci biir kuréel WhatsApp bi, di ko débat suñu biir jotaay. Lan moo ñu sonal làmb? Làmb sport la, sport la boo xam ne ni dafa noble, ñu moom ko. Kon nañ ci bàyyi xel sponsor yi, na ñëw jàppale ci promoteurs yi.
Jaajëf.
Te nag Modou Mbaye, ngeen baal ma tuuti rek, làmb dañ ko war a joxaat cër, joxaat ko gëdd. Fédération bi, ngeen bàyyi ci xel waxkatu làmb yi, ñenn ñi ñu ngi yàq làmb. Dama koy wax nag toujours, man sama baat ci kaw laa koy wax. Gis nga mbër mi préparé journée am, muy préparé bisam, promoteur yi préparé, sa yoon newu ci. Yow doo sëriñ, xamoo ci gàllaaj dara, xamoo ci dara, jóge dëkk ba tey rek yor mi ko naan diw de nangam, diw naan, yàqal promoteur bi, yàqal mbër mi, jaaduwul. Nañ ciy bàyyi xel, sport la. Kenn ku nekk say mbokk ñoo la ngemb, nga jógee ci gox bu sori ñëw bëgg a ndam. Kon même loo xam-xam téyel, am na ñoo xam ne li nga xam ñi ngi ko toog téye ko, kenn du leen gis. Lu sa yoon newul, sa yoon new ci. Bëgg buzz, bëgg gis leen ma, bëgg wax loo xam ne du dëgg, tegul fenn. Nañ ci bàyyi xel, ngeen baal ma, wasalaam.
Jërëjëf, kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax. Abdou Aziz Ndiaye sama mag la, ñoo bokk liggéey bi fii ci 2STV et saa su nekk balaa maa tàmbali mu dugg antenne tàmbali liggéey bi balaa man maa ñëw, macha Allah, mu nekk lu am solo loo xamante ne ni jàppale bi gis naa ko. Ndiaye, ma lay jaajëfal, di kontaan ci yow bu baax a baax a baax, di la bëggee, bisimilah, te di am mbégte ci yow, géwal bu civilisé. Bisu le 12 la ñuy waajal, Mansour Ba moo ko tëgg, te yaakaar naa ne yaa ma gën a xam Mansour Ba ak ni muy tëggee làmb. Abdou Aziz, bisu le 12.
Jërëjëf mbokk yi, maa ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di wax ni nii la rek, di wax ni Mansour Ba ku ko xam-xam ni dafa fonk bis. Tey nii mbooloo mi ñëwee ak ni Parcelle génne ak ni Sénégal génne laay wax sax. Jikkoom moo ko waral. Mansour Ba ci ay kàddu yu rafet. Léeg-léeg damay waxtaan ak suma jigéen bi yaa ma ne ko Mansour lu muy mën a wax ci àdduna rek dina fexe ba woddu ay kàddoom, te loolu dafa am solo. Ba loolu tax na li dal baadoolo dal ko, ñëw ci dëkk ñu ray la nag nga ñibbi di ñaan yeeli. Mansour li ko dal buur, xam nga lu dal Mansour? Gaynde bi ni miraas baayam dañu ko loo séddu, mu ne xamaguma waaye fàdd ci la.
Waaw waaw.
Ci jom ji, ci qualité bi, ci bëgg lu baax. Mais ci biir loolu nag, dama gis Petit Lo boobaak léegi mu mel ni ku xiif ki mu dajel.
Waaw.
Issa xam na ko.
Moom laay laajte, moom la ñëpp di laajte.
Ki mu dajel. Tarkindaa yi ñoo ko yónni.
Dëgg la.
Waaye Petit Lo moom loo ko may mu jël, waaye tarkindaa yi du ñu fore lu nu for bala ñoo xool sax for dara yóbbu.
Maa la wax ni.
Waaye ñang baalo.
Baalo baalo bi.
Ah, waaye bawol bawol bi muy dajel.
Waaw waaw.
Nee na ndeyu kenn moomul fii, bàyyi kenn moomul fii. Waaye ñang baalo nee na ko. Ndakaaru sama ndakaaru la, ndax Limaamu Laay def maa jige.
Dëgg la.
Kon nag muy làmb joo xam ni ñu teel a ñëw rek di nuyu suma papa, suma xarit, ménagère bu mag bi.
Père Bourkhane Wade.
Père Bourkhane di sunu papa. Di nuyu doomam ju mag jooju nga xam ni nee naa ko nit day góorgóorlu, fexe na ba dugal baayam ci kër.
Macha Allah.
Yàlla na Yàlla def jàmm. Ma fàlli ku ma daa ma Way yi Sidi di way.
Kontaan ci yow sama mag ji. Waaw.
Bu ko continuer.
Ah,
bu nu ko ñun géwél yi bu nu ko kojee.
Dina ma rey de. Dina ma rey.
Sidi ku ëppal la.
Dina ma rey.
Gars yi, ma bëgg ngeen tàccul ma Modou Mbaye bu baax.
Na arrêté.
Jërëjëf.
Jërëjëf Abdou Aziz Bourguel, nettali woon naa la ko su ma juumul. Dafa am benn jour man li may dem 100 mètres dafa bari. May dem 100 mètres di dem visite, fekk xale bi ci bunt bi mu nekkoon employé.
Ñang
Jaar jaar dafa am solo ci àdduna. Léegi bi ma ñëwee fekk ko mu nekk employé, booy bi ne ma moo man dama bëgg a nekk mbër, te su ma génnee damay nekk champion. Ma ne ko ah, champion daa am yoon bu koy mayee. Mu ne ma su ma génnee ci yoon boobu laay tegu te di nga ma xam. Waxuma nga jàppale ma de, dama bëgg nga bàyyi ma xel.
Détermination.
Ñang baalo laa tudd. Boobu ak tey macha Allah, xale bi xamuma nan laa la ko mën a décrire ci jom, fulla, fayda, ci bëgg boppam. Dem naa seeti ko koñom, dafa am bërëb boo xamante ne liggéeyukaay la. Moom moo jël li ñuy liggéeyee def ko foofu ci bërëb bi, xale yi di ci liggéey foofu ci Cambérène. Wala wax wala du dëgg waa Cambérène? Muy xale bu am jom boo xamante ne ni bàyyi na xel fi mu jóge te bàyyi na xel waa may leen ma loolu, bàyyi na xel fi mu jóge te bàyyi na xel fi mu jëm. Waaye kii muy da jàkkaar lool, ma koy déglu à chaque fois, ma jàpp ni comédien la. Saa bu waxee rek ay waxam neex ma ba ma jàpp ni kii moom du champion yooyu. Ma mos a gis benn defetam boo xam chaque jour moom laa koy tooñee.
Ma ne ko laay goote daa jàpp sa tànk guitare ko. Iba Mar Diop la woon loolu nag xale yi seet Waaw, loolu xale yi seetaan nuñ ko.
Maa fekkee.
Yaa ngi dégg, bis boobu la ni ma woon tey nga may bàyyi wax lii.
Mbay guy gi.
Ba tey mu doon ndaanaan. Yow ak Abo Fiw nag ba tey xaw ma ñaari xale yi, ma bëgg ngeen wax ma leen ñoom ñooy Balaa maa ñëwaat.
Fiw. Fiiw.
Aja.
Fiiw.
Aja buur.
Mansour Ba ak jàmbaar defati nañ jaloore.
Non, li may Li may
Góor a mbaxal.
Fiiw.
Li may ñëwee rek buur.
Fiiw. Kii ñoo àndoon keroog ca Ziguinchor, ca Casamance.
Walaay ndeysaan.
Ca diggante Émile François Gomis, le petit-fils de Koutoukou.
Walaay ndeysaan.
Ak Eumeu Sène.
Walaay.
Ñu toj Ziguinchor, toj université Assane Seck, dellu si waat. Kii man ak moom ñoo àndoon ci diggante Émile François Gomis, le petit-fils de Koutoukou, ak Amdi Tafatine, mbokkum nday mbay guy gii. Borom Reefaan, borom Kaba, borom Khombole, borom ci la buubu, borom ci la wonte.
Walaay ndeysaan.
Abo, dama wax ni combat bi dafa am lu bari lu muy révélé. Ñaari xale yii ci combat bii la ñu war a fekk jee ñële, mu neex ak mu naqari.
Buur, li nga wax li koy findeel rek mooy booy boole booleel ñaari naataango.
Booy boole booleel ñaari borom jom.
Booy booleel booleel ñaar ñoo xamante ne ay bërikat lañu. Parce que des fois làmb dina të, ñu ne lan moo tëwal làmb ji, nga boole bërikat ak ku dul bëre. Mais li may wax rek mooy ñang baalo. Li ñuy wax mooy mbër day am identité.
Waaw.
Te moom am na identité. Pour mbër yi jox la respect, ci yow lay dépendre. Mooy xale yi jox nañ ko respect. Moom laa tuddee mbër mi nga xamante moom laa tuddee wextan.
Abo, li ma jaaxal, lu tax ñang baalo bëre ak moom ba mu jeex taxul mu jeex?
Waaw, xam nga lan mooy tax? Parce que day bëre ci desit moo tax.
Waaw abo, fiw dégguma la fiw.
Day bëre ci desit moom moo tax. Waaw, bëre ci desit Bëre ci desit Moodu mooy des fois di nga jekkadi.
Ñang baalo? Ah.
Nga fexe jekkal ko ci làmb.
Digganteem ak naan di faal.
Parce que fi ma ko nangulee ci làmb rek.
Xanaa seetaanoo ko ak Ibo bu Kër Mbay Fall.
Fi ma ko nangulee ci làmb rek mooy làmb bu ñu la soree ci sa yaram bul tiit. Dama gis mook Ibo moomu ngay wax.
Ah.
Ñu sori si yaram bi lool.
Waaw.
Mu gëdd Ibo bàyyi koog yaram bi.
Eh, ñang baalo.
Jël loxoom teg ko ci plexus bi, gagné combat boobu noonu.
Eh, ñang baalo.
Ma gis ko ak le grand champion Mathia Pereira.
Mathia Pereira.
Mathia Pereira daw yegg ci yaram bi.
Waaw.
Mu summeeku.
Seetaan nga ko Mbay Jóob, Mbay Jóob safara.
Non, ndaanaan la, bërekat la.
Bëgg mu jeex taxul mu jeex.
Léegi kii muy dajeel nag. Ci ko
Ki muy
kii muy dajeel nag.
Fiiw fiiw. Mbay guy gi c'est autre chose.
Abo fiw, làmb dañoo wax ni ku koy def boo amul doole demal toog.
Déedéet, déedéet, moom état de forme la gëm.
Ñëwal.
Moom saa la gëm. Parce que li may wax rek mu champion yi nekk Bawol bëri na. Parce que Zallo Bawol la bokk.
Ah.
Mbay Diouf Bawol la bokk. Abu Jonn Bawol la bokk.
Dafa leer.
Xayloo Bawol la bokk.
Ñagaas.
Moo daawatin Bawol la bokk.
La ilaha
Mais moom dafa ñëw indi tuusu boppam.
Waaw.
Làmb da ngay ñëw indi sa yëfi bopp.
Waaw.
Moom bi mu ñëwee xam ne gars yi ay ndaanaan lañu, dafa ñëw indi doole, indi état de forme, teg ko ci làmb. Mu nekk champion bu mag Modou, mu nekk champion boo xamante ne bërekat la.
Fiiw. Mbay guy gi mii xool na waa ji sànq sama kanam. Ne ma nii, ma ne ko lan la, mu ne ma tànk yi baaxul, ma ne ko dégguma loolu.
Kan la tànk yi baaxul?
Ñang baalo mii sax nga xool na tànk yi
Kii nga ki nga xam ki nga xam ne jekk nañ ko jekk bu ne mu génn si mu ne tànk ay waxu mbër la de.
Et puis mbay guy gi.
Am lu ma jaaxal nag.
Lu la jaaxal?
Li ma jaaxal si combat bi mooy musuma gis koo xamante ne tolloo na ak mbay guy gi taay.
Mais est-ce que fiw ma laaj la.
Ñëwal.
Est-ce que ñoom ñaar xeex bi ñuy xeex tegu na ci yoon? Fiw.
Waaw, parce que kenn ki day jéngu ci xeex.
Ah.
Muy ki nga xamante ne moom mooy mbay guy gi. Mbay guy gi ñu bari dañuy jàpp ne mbay guy gi du xeex, mais day jéngu ci xeex. Mais kee nag dafa nekk koo xamante ni bagaare la ba pare ni muy taxawee ci làmb, taxawaay bi dafa am solo ci làmb moom ñang.
En tout cas daal kenn ki ci ñoom ñaar, combat am pour mu jeex neex, mu am li mu bëgg, faaw mu xeex. Ñang baal, ñang baal, nuyu naa la. Eh, bàyyi ma ma nuyoo.
Modou, balaa ngay Balaa ngay ñëw.
Bàyyi leen ma ma nuyoo. Bàyyi leen ma ma nuyoo. Bàyyi leen ma
nuyoo. Ñang baalo, eh, ñang baalo.
Cooki, eh.
Lan la ñang baalo? Lan la ñang baalo? Lan la ñang baalo? La ilaha illallah. Eh, ñang baalo.
Mbay guy gi nuyu waale naa la, ñëw. Mbay guy gi kaay.
E jom doole jara, nero jara ina kembe ano dige. E jom doole jara, nero jara ina kembe ano dige. E jom doole jara, nero jara ina kembe ano dige. E jom doole jara, nero jara ina kembe ano dige. E jom doole jara, nero jara ina kembe ano dige.
Jara nero jara ina gembe ano dige.
Jom dole jara nero jara ina gembe ano dige.
Jom dole jara nero jara ina gembe ano dige.
Jom dole jara nero jara ina gembe ano dige.
Jaajëf, sama daal bi de, barki Sëñ Tuubaa.
Nero jara ina gembe ano dige.
Aja, jàppale ma, jàppale ma ngir Yàlla. Aja, kaay leen, kaay. Ku jël, ku moom micro bi? Ay ñang am ñang, kaay jël, kaay jël sa lii. Ñang, aja, kaay ñu signature, signature, ah, signature, ah, waaw, aja, départ na. Demal toog. Waa, jëlal sa micro, kaay taxawal.
Ci suuf.
Eh eh eh. Wura jajagit, wura jajagit, wura jajagit, wura jajagit.